Jërëjëf mbokk yi seetaan cabinet Biorahma. Tey ñu daal di ñëwaat indiwaat boo leen miin, boo leen xam, ñu ko dee wax huile vergeture. Vergeture nag mooy rew, muy loo xam ni daanaka rek ñu bëri dañu ko am, jigéen ñi, ba tax ñenn ñi sax daf leen di sonal. Sonal googee tax na taawul saa su ne ñu ngi wuti pexe ngir mën ko daal di saafaru. Loolee la ñu xam, moo tax seen cabinet Biorahma indil la huile vergeture 100% bio, nga mën ko jëfandikoo deux fois par jour. Boo sangoo ba pare, nga diw ko fi am vergeture, moo xam le matin ou bien le soir. Kon yow mi dëkk ci réew mi ak bitim réew, foo mën a nekk rek mën ko daal di am. Su dee yaa ngi Gambie, nga di nga ko mën a am. Su dee yaa ngi Sénégal, di nga ko mën a am. Bu dee yaa ngi Mauritanie tamit, di nga ko daal di mën a am. Kon yow mi seetaan ak déglu te di ñu bàyyi xel, dëkk Gambie, mën nga daal di am huile vergeture bi. Su dee yaa ngi Mauritanie, mën nga am vergeture bi. Su dee yaa ngi fii ci réew mi Sénégal, mën nga ko daal di am. Kon mbokk mi seetaan déglu, soo bëggee am yëf yi, wooteel ci numéro bi. Bu dee yaa ngi Sénégal, 77 244 80 05. Soo nekkee Mauritanie, ñu jox la numéro ki nekk Mauritanie. Soo nekkee Gambie, ñu jox la numéro ki nekk Gambie. Jaa ngeen jëf, abonneel chaîne bi.